Ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal parrainage bi bu doonu góom la ñu ne wunneeti na. Le Quotidien nañu teggile yoon tubaab yu Union européenne yi ñoo ko gaj fal. Ubbil yéenekaay bi. Waa Union européenne, mission d'observation bi ñu yebaloon ci Sénégal ngir ñu saytu élection yi fi woon 24 ci weeru février 2019, ñoo gontoon démb ab janook taskatu xabaar yi ngir doon leen baaxe rapport bi ñu dëxëñ ñi ñu gisee élection yi ci réewum Sénégal. Journal bi nañu ci seen rapport ba bari na lu ñu rafetlu ci dox ak doxalin élection présidentielle yi fi woon, waaye it sa bari na yu ñu ci ŋàññi. Fa ñu gis ne am nay rëq-rëq te état bu Sénégal war na caa góorgóorlu, toll nañu ci juróom-ñetti ponk. Bi ci gën a fës nag, ñu gën ko ci ràññee, moo di mbirum parrainage bi. Ne observateur yu Union européenne yi gis nañu ne parrainage bi mënut a garanti ay élection yu leer, ba tax ñuy sàkku ci état bu Sénégal ci élection yu amati ci réew mi ñu génnee ci mbiri parrainage nu mu gën a gaawee. Vox Populi nañu rawatina ci élection locale yi ñu jëm, te du loolee rek la waa Union européenne di sàkku. Bëgg nañu it buy élection amatee ci réew mi, candidat yi ciy dem ñu bokk leen yamale ci conditions yi ñuy campagne, yokkit leeraange gi ci financement politique bi. La Sénégal nañu observateur yu Union européenne yi def nañu seenub rapport ci wote présidentielle yu 2019 yi fi woon ci Sénégal. Wax nañu ca rapport ba ne parrainage bi nañu ko delloo fa ñu ko jële woon, ndax saafara la su jur jàngoro. L'Observateur nañu opposition Sénégal bi musuta ànd ci mbirum parrainage bi, ba taxoon fu nekk ñu daan fa taxaw doon ko jébaane ak di ko ŋàññi. Léegi nag am nañu ñu leen jàppale ci seen xeex bi, mu di waa Union européenne. Ne Union européenne sàkku nañu ci gouvernement bu Sénégal mu teg ci suuf waxi parrainage bi. Kàngam yi ci opposition bi, am na ñenn ñu ci Sud Quotidien xëy tànn teg leen ci xëtamu njëkk, mu di Idrissa Seck, Alaaji Malick Gakou, professeur Issa Sall ak Pape Diop. Yéenekaay bi nañu bi coowal pétrole bi jollee ci réew mi ak léegi, ñu bare ci askan wi dañoo gis ne ñëpp doole ci kujje politique gi yéeyu ñu yàbbi ci yëf yi. Sud nañu te loolee nag du neex a wedde, ndax ñoom opposant yi nga xam ne bi président Macky Sall wooteeb dialogue national demoon nañu ca lancement ba, ñi ëpp ci ñoom ba léegi kenn déggu leen ñu àddu ci mbirum pétrole beeg gaz beeg scandale bi ñu ciy wax. Ci mbirum pétrole beeg gaz beeg scandale bi ñu ciy wax, am na nag ay parti politique yu ci mel ne Parti démocratique Sénégal, PUR, Grand Parti ak yeneen i parti. Nee nañu ku bëgg xam seen xalaat ci mbir mi, déglul waa Front national de résistance. Chambre africaine de l'énergie wàll si nañu ci coowal pétrole bi. Ubbil Soleil national, reportage bi waa BBC def jëmale ko ci pétrole beeg gaz beeg contrat yi. Journal bi nee nañu Chambre africaine de l'énergie rafetlu wuñu ko, dañu caa gis doxalinu yàqkat, dem ca sax bay xamle ne gàkkal deru président Macky Sall ak salfaañe industrie pétrole bu Sénégal moo leen tax a jóg. Ñu jóge ci Soleil national dali ci xët mu njëkk Rewmi Quotidien, fekkaat fa xibaar ba mu ñuy xamal ne Chambre africaine de l'énergie ñaawlu nañu li waa BBC wax ci seen reportage bi. Rewmi Quotidien tegal ñu ci ne yoon ak la mu ciy liggéey, mu di enquête bi jëm ci rapport ICE bi ak ci contrat Petrotim bi. Justice sub Sénégal ma nga ci enquête ba bu baax a baax. Loolee sax a tax l'homme des affaires bii di Pierre Goudiaby Atepa, moom alxames lañu ko convoqué ngir war koo déglu. Directeur général bu Petrosen, waa BAG di brigade des affaires générales ñoo koy auditionné. Njiital Alliance Sauvons le Sénégal di Babacar Mbaye Ngaraf, waa DIC déglu nañu ko démb ba noppi. Source waa di ñu wax na face to face ba demee woon démb ci diggante Babs Babacar Mbaye Ngaraf ak alkaati yu division investigation criminelle yi. L'Observateur nañu ba moo demee ca dëkk, moom Babacar Mbaye Ngaraaf def na fa 6 waxtu. Ba mu génne, nee na xel mu dal la àndal ci justice sub Sénégal, waaye du tax ñuy bañ a foogu benn yoon. Journaliste bii di Mout Ban, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne moom la ñu convoqué tey. Keroog ajjuma bi waa Aar Li Ñu Bokk bëggee woon a daje manifester ca place Obélisque te ñu tere woon leen ko, loolee dafa mel ne dafa ñulug Direct Info.
Active Long Paris.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.